Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Aminata Sarr nekk actuel DG ci kuréelu banqaasu état bi ñu dippee TDS, Télédiffusion du Sénégal, waaye itamit nekk ancien journaliste ci biir télévision bi ñu dippee 7TV. Kookee yëkkati na ay kàddu daal di tontu ancien patronam bi ñu dippee Maïmouna Ndour Faye, ginnaaw ba kookee daal di waxee que ne kuréelu banqaas bi ñu dippee TDS da koy teg pression ngir mu daal di fay 12 millions yu mu war a fay boîte boobee. Si li ni mel, Aminata Sarr ne kuréelu banqaas bi ñu dippee TDS di Télédiffusion du Sénégal, luy liggéeyam moom mooy que ne ginnaaw bu état bi jaayee ay patron de presse ay fréquence, bu ñooñee recruter ay journalistes ba journaliste yooyee commencé di amal ay plateau ba am contenu, ne contenu boobee nag ngir mu daal di jaar ci fréquence bi, ñoom waa TDS ñoom ñooy jël fréquence boobee daal di koy jaarale ci satellite bi ba satellite bi daal di mën a émettre contenu boobee di bàyyeekoo ci fréquence bi bañ mën a diffuser image yi contenu boobee ba téléspectateur bi daal di siy mën a jot. Ne ci liggéey boobee waa TDS di amal nag, ne ci réewu Sénégal chaque année patron de presse yi dañ leen di fay lu tolloog 12 millions de francs CFA. Waaye ne si li ni mel, boo demee ci Côte d'Ivoire, chaque année chaque patron de presse day fay lu tolloog 150 millions de francs CFA. Ne nga bàyyi ko foofu daal di dem Burkina Faso, ne foofee chaque année chaque patron de presse day fay 75 millions de francs CFA. Ne tamit nga bàyyi ko foofee daal di dem ca Mali, ne foofee chaque année chaque patron de presse day fay lu tolloog 60 millions de francs CFA. Donc ne ci réewu Sénégal lu waa TDS di fayloo patron de presse yi moom moo gën a néew ci sous-région bi yëpp. Kii di Aminata Sarr daal di wéyal ne kii di Maïmouna Ndour Faye di ex patron boo amalee 12 millions waa TDS, ne li ni mel lu muy tekki moom mooy que ne kookee di Maïmouna Ndour toog na lu tolloog atum lëmm te fayul waa TDS lim leen war a fay. Nee nag moom ginnaaw bañ ko falee directrice foofee ca TDS, amul benn pression bu mu jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di Maïmouna Ndour Faye, ndax ne kookee envoyé na ko ay mailing, envoyé na ko message, oo na ko sax téléphone ngir kookee daal di am akub moratoire daal di fay waa TDS. Ginnaaw li ni mel, patron de presse yi ak ñenn ci taskatu xibaar yi daal di nañuy oote suba akub journée sans presse, maanaam bés boo xam ne kenn du fësal benn xibaar ci réew mi di Sénégal. Patron de presse yi ak yenn ci taskatu xibaar yi lu sabab ñu daal di oote journée boobee, ñoom ne kii di président Ousmane Sonko ak gouvernement bu bees bi, ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi ba tey dañoo dëkk ci di leen di bundu xatal, ndax ñoom ne gouvernement bu bees bi nangu wut a waxtaan ak ñoom benn ñaar, moom mooy que ne ñooñee ñoo ngi leen di obligé par la force ngir ñu daal di fay seeni impôt. Ñett, ñoom ne état bu bees bi daal dinay dog bépp publicité ak convention bu doon bàyyeekoo ci état bi. Ñeent, ñoom ne état bi da leen a bëgg a noppiloo. Ne li ni mel nag moom moo sabab dinañ amal journée sans presse, te li ni mel dinañ ko amal suba ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee docteur Cheikh Dieng di ex directeur général ci société bi ñu dippee ONAS daal dinay xamal Sénégalais yi que ne suba dina génn daal di amal akub conférence de presse, daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu sabab ginnaaw ba mu nekkee 3 weer directeur ci société bi ñu dippee ONAS ñu daal di ko fay jëlee. Waaye tamit kookee di docteur Cheikh Dieng ne dina daal di xamal Sénégalais yi projet yi mu amaloon jëmale ko ci société boobee ca ONAS, ndax ne am na fu mu fekkoon ONAS, waaye tamit ne amoon na ay projet yu rëy ngir daal di koy jëlee fa mu ko fekkoon daal di koy yóbbu fu sore sori. Donc kii di docteur Cheikh Dieng ne Sénégalais yi nañ ko xaarandi suba ci benn conférence de presse bi nga xam ne namm na ko amal, daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu sabab ñu daal di koy jëlee ci ONAS, waaye tamit ne dina daal di wax projet yi nga xam ne amaloon na ko ngir jëlee société bi ñu dippee ONAS fam ko fekkoon daal di koy yóbbu fu sore sori. Ginnaaw li ni mel, ñaari membre famille Yi nga xam ne dañoo bokk ci famille kookee di Marème Faye Sall daal dinañ leen di convoqué ci section de recherche bu gendarmerie ba ca Dakar. Ñaari membre famille Marème Faye Sall yooyee du kenn ku dut Oumy Diallo di yaay ci kookee di Marème Faye Sall. Waaye tamit keneen ki du kenn ku dut Adama Faye di frère ci kookee di Marème Faye Sall. Lu sabab kii di Oumy Diallo di yaay ci Marème Faye Sall ak kii di Adama Faye di frère ci kookee di Marème Faye Sall ñu daal di leen di convoqué nag, moom mooy que ne ñaar ñooñee ñëpp dañ leen a lim ci coowalu luubalub suuf ci réew mi di Sénégal. Ci fàttali rek, ki ñu dippee Adama Faye di frère ci kookee di Marème Faye Sall, si lu yàggul dara lañ ko bàyyi kaso ci benn coowalub suuf bi nga xam ne daa triyande woon ab nit ci ay millions yu bëree bëri. Ginnaaw bañ ko jàppee woon kaso sax, membre famille bi ñoom ñoo cotisé woon daal di koy fayal, ñu daal di koy génnee ci kaso bi. Coow loolee ci fàttali tamit motut weer ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw loolee nag, kookee di Adama Faye di rakk ci kookee di Marème Faye Sall oowaat nañ ko ci beneen coowalab suuf. Waaye tamit ci mbir moomee, waa famille Marème Faye Sall nee nañ kii di Oumy Diallo te muy seen yaay, kookee wërgu yaramam dafa daal di digg doomu. Donc ñoom ne si li ni mel kookee munta uy akub convocation. Waaye waa gendarmerie daal dinañuy xamale que ne bu fekkee ne li ni mel daal dinay am, ñoom dinañ déplacer akub oto ngir oto boobee daal di récupérer yaayu kookee di Marème Faye Sall, ndax nee nañ ci réewu Sénégal léegi yoon dafa tëddee njaaxaanaay, amul yaayi diw wala yaayi diw, képp kum fi convoqué kookee dina ko daal di fekk si. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Djamil Sané nekk meeru Parcelles, bokk ci leaderu parti boobee di Pastef, yëkkati na ay kaddu daal di xamal waa parti bi di Pastef que ne patriotes yi léegi seen taxawaay daal dinay soppeeku te loolee baaxul dara ci parti bii di Pastef. Si li ni mel, kii di Djamil Sané ne constat bu mu amal moom mooy que ne depuis ba parti bii di Pastef ñëwee ci pouvoir ci réew mi di Sénégal, lu ëpp ci militants yi, maanaam patriotes yi, nangootuñoo cotiser jëmale ko ci biir parti boobee, te ne cotisation yooyee ñuy collecté si li ni mel lañ mën a tabaxee seeni permanence. Waaye tamit ne si li ni mel lañ mën a daal di soutenir victimes yi nga xam ne dañoo jëlee ay gaañu gaañu à vie ci manifestation yi doon am ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne ci cotisation yooyee lañ mën a daal di soutenir famille victime yi ci réew mi di Sénégal. Donc ne lu war kullu patriote moom mooy mu gën a taxaw ci cotisation yi ñu daan amal ci biir parti bi di Pastef, ndax ne si li ni mel la ñuy mën a amal seeni activité, te activité yooyee du dépendre ci pouvoir central, maanaam du dépendre ci xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.